Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Tey ñi ngi fi nga xamante ni moom mooy Thiaroye Jidda Kaw, seet si fii ki nga xamante ni moom mooy Vieux Diop, di commerçant nekk fii ci marché Thiaroye. Moom nag dafa amoon ñaari bant, maanaam ñaari jumeau, le 7 septembre bi passé ñu ajoon tudd ngénte bi ba bis ni ki tey. Tey nag ñu sas yéene waxtaan ak moom. Li tax ñuy seq ak moom waxtaan, ndax ñaari jumeaux yi, kenn ki daf ko tuddee imam Abdourahmane Ndaw, kenn ki mu tudd ko Ousmane Sonko. Tey nag ñu war a seq ak moom waxtaan, mais balaa boobu dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog moom internet yi Sans Limites. Maa lay nuyu, sëñ.
Waaw, maa leen di fay bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen dalal jàmm, waaw.
Boo ñu mënee présenter un peu sa bopp, kan mooy Vieux Diop?
Waaw, Vieux Diop de benn commerçant la rek bu nekk marché Thiaroye te di jaay légumes, nekk aussi tamit ay délégué. Yàlla def ma nekk marché, di liggéey comme commerçant yi fa nekk di liggéey, waaw.
Alors dañu gis ni sa soxna bi mu amee ñaari bant muy ay seex, da nga jël décision tudd leen Ousmane Sonko ak Ibrahima Ahmad Ndaw. Lan moo waral loolu?
Waaw, sama diggante ak Sonko nag, yaakaar naa ne lu yàgg la, ndax man dama nekk patriote, nekk na ko xam ni wax dëgg neex Yàlla, Sonko dama ko delloo njukkal rek, ndax dafa mel ni maanaam taalibe bu nekk ak sëriñam rek, waaw. Ndax man avant lii di am sax, ma mas naa ko wax soxna si, nee naa ko boo amee nee ne Sonko laa ko tuddee, Yàlla def loolu am. Kon sama diggante ak Seydina Ousmane Sonko, yaakaar naa ni lu Yàlla dogal la. Mu nekk nag mbëggeel goo xam ni man xaw ma fu mu yem, wax dëgg neex Yàlla. Ndax depuis daal bi ma gisee mu def déclaration taxaw nii, depuis 15 ans maa ngi nii, kenn képp ku ma mën a nii lii ma maa ko fi jëlee, man daal depuis boobu daal man laa ko jàpp. Ndax xam naa ne yombul si Sénégal nit ku taxaw da dëggal boppam nii ba mosuma lekk dërëmu kenn. Te loolu moom bokk na si li nga xam ni moom moo ma gën a téye ci moom.
Loolu moo nekk sa xel, moo tax nga daal di koy tuddee, la nga naw ay jikkoom tamit. Ndax yow mas nga gisante ak Ousmane Sonko?
Waaw, Seydina Ousmane, wax dëgg Yàlla mosuma gisante ak moom. Xanaa dinaa ko gis si télé yeeg, si di ko dégg si rajo yi, di dégg aussi tamit di discours am. Ndax ni nga gis ni lu ma su ma xëyee soo ba ngoon foofu laa déglu. Lépp lu mu wax ma mën naa la wax fa mu ko waxee ak heure bu mu ko waxee, ba ndigal lu mu joxe lu ne man maa ngi ci. Waaw, kon kooku moom maa ngi ko suivre. Yàlla dogal tamit ñu yaakaar ne benn la ñuy am, te Yàlla def ko ñaar. Mu tombé wax dëgg Yàlla imaam Alioune Badara mi nga xam ni dafa dee si diine, ndax diine waral tey li ko dal yëpp dal ko. Yàlla dogal loolu si jamono yooyu fu ma ne kon comme imaam amoon naa tamit cofeel ci moom, te doon ko déglu biir ak biti, ak gisoon tamit maanaam téye bi ñu ko téye ak accusation bi ñu ko accusé ak li ñu teg si ndoddam, mu doon loo xam ni jaaduwul, tegul si yoon. Ba Yàlla dogal nag soxna am ñaari bant nag, man ko kon ça fait l'occasion kekkeen ko ñu tudd ko Alioune Badara Ndao. Looloo waral nag seex yi nekk nii, kii mooy Alioune Badara Ndao, kee ne mooy Seydina Ousmane Sonko.
Ñoom ñaar ñëpp xàmmee nga leen?
Waaw.
Kan moo si daax?
Naa leen, wax dëgg Yàlla de, ñoom ñaar ñëpp a dàq ci man, wax dëgg Yàlla, waaw.
Macha Allah. Alors Ousmane Sonko bi nga xamante ni comme ni nga ko waxee léegi, moom nga daal tuddee kenn si xale bi Ousmane Sonko, bu weesoo dégg bi nga koy dégg, ndax yow da ngaa affilié wu ci parti bi wala ndax da nga bokk ci parti bi?
Waaw, parti bi yàgg naa ci bokk, ndax yaakaar naa ni sama carte membre ngi nii. Xam nga li bi moom carte Pastef la. Te yaakaar naa bi muy am bi ma koy dem Pikine di adhéré, joxe sama 2000 francs, yaakaar naa ne foofu xale yi juddoogunu ko. Kon yaakaar naa ne lii moom firnde la wane ne man bi may bokk si parti bi, ndax xamoo ni lii dina am sama diggante Ousmane Sonko.
Bi nga jëlee décision tuddee ñaari ñoom ñaar, rawatina Ousmane Sonko, ndax sa mbokk yi wala sax say waajur amul kenn ku ci bañ wala dara?
Waaw, xëy na bañ gi nga gisuma ko si seen làmmiñ. Yàlla nag day def ni wax dëgg Yàlla ku nekk si famille am xew-xew, am gan gu ñëw, Kenn ku si nekk di nga am xel ni ah kii da xalaat ni xëy na dina ko tudde diw ba bàjjen kii doom baayam ba mu tudd ko dina jaayam ba mu tudd ko nangam nangam, te loolu du si ñàkk. Waaye tamit décision bi ma jël, ah yaakaar naa ni ànd nañ seeg man bu baax a baax a baax. Waaw, wax dëgg Yàlla amuñ si benn naqar daal si décision bi ma jël si kii tudde leen Ousmane Sonko ak ki ma tuddee Alioune Badara.
Soxna si, bi nga ko njëkkee wax ni kenn ki Ousmane Sonko, kenn ki Alioune Badara, moom première réaction am lan la woon?
Waaw, soxna si moo dama ko teel a avertir, ndax bu Yàlla defee mu ëmb, daa ne ko yow boo amee doom bu dee góor, Ousmane Sonko laa ko tuddee. Waaw, ndax boobu dama ko doon xool ba xam nan lay réactionné, mais gëmu ko woon. Mais nag bu Yàlla defee nag mu am doom, ba si semaine bi ma ne ko kii Alioune Badara laa ko, kii Alioune Badara laa ko tuddee, kii ma tudd Ousmane Sonko. Wax dëgg Yàlla xawoon na si am tuuti kii, waaye ba par la suite bi mu xoolee xam ni ñii seen jikko ak seen taxawaay si réew mi moom moo tax ma tudd leen ko nag, ah si la wàccee xam ni kat.
Rawatina nga baal ma, rawatina seen i turandoo Seydina Aliou ak Seydina Ousmane, ay jàmbaar.
Voilà, exactement. Loolu tamit tax na tamit wax dëgg Yàlla mu gën a xam ne daal man ndax tur bi tuddee ma ko ngir intérêt, mais dama ko tuddee ngir seen i jikko pour ñoom, pour moom bu ba léegi ah xale yi mën koo taxawee si jikko yi seen i turandoo.
Ndax bi mbir mi amee ba léegi Ousmane Sonko déggante ngeen wala ku ko jege wala?
Waaw, bi mbir mi amee si ngoon si, ah si la jokkoo ak Mouhamed, yaakaar naa ni doomu doom la si Alioune Badara ci imam. Xaw ma nag kan moo ko jox sama numéro, mais daa jokkoo nga man, du waxtaan ak man, ah kontaan tamit si wax dëgg Yàlla si li ma ko tuddee imam. Seen naaw Ousmane jokkoogunu, wax dëgg na Yàlla di dégg gu ma ko fenn. Waaye nag li am solo ba am solo daal mooy man taalibe laa, taalibe Ousmane Sonko la, tudde naa ko doom ma, point final. Man daal loolu laa jàpp, voilà.
Même bu ñëwul tamit amul solo.
Non, même bu ñëwul tamit wax dëgg Yàlla séntu ko ci, déedéet.
Bu ñàkk Ousmane Sonko bu seetaanee message bi dina ñëw, te xam naa ne sax si ay bés ñu ñëw dina fi ñëw def délégation, ndax moom je pense que parce que ku la tudde doom rek donc daanaka desalatu la dara. Dañuy jàll ci soxna si, ñu ngi lay ni ci sànni ñaari kàddu rek, xam naa du yow.
Asalaamaaleykum mbooloo bi, maa ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam, di gërëm waa kër gi yëpp, di gërëm sama bàjjen mi toog, di gërëm samay famille ak samay njëkke ñëpp, di gërëm sama borom kër. Man nag moom mënumaa wax ci, waaye mënta ñàkk. Lu ma waroon wax lépp sama borom kër bi wax na ko ba pare. Maa ngi ñaanal daal yéene gu mu am ci njabootam gi, yal nañ dund ba fekkee njariñam, mu dund ba teeru leen yoonu Màkka. Loolu daal am lu may wax.
Ousmane Sonko ak Seydina Aliou, ki nga xamante ne Alioune Badara, ñoom ñaar kan moo ci gën a wex? Ku ci gën a wex?
Wex bi daal xam nga ay seex, kii day jël tey, bu subaa keneen ki jël, waaye instant yi moom Imaam Alioune moo gën a wex, moom moo gën a wex.
Sàcc film bi, Ousmane Sonko?
Imaam moo gën a wex de, waaw.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Xam naa dañuy daaneel waxtaan bi rek ndax bëgguñu la fi teelu yàgg. Lan ngay daanele?
Waaw, di sant rek, di nga gërëm rek, ah di ñaax aussi tamit suñu mbokk patriote yi. Xamal leen ne nag wax dëgg Yàlla ku gis tamit lii, ah ñu xam ni lii xewal la bu ñu Yàlla defal, ndax yaakaar naa ne ñun ñëpp kenn ku nekk si ñun ba soñoon tey tuddee Seydina Ousmane doom, ba soñoon tey tuddee imam doom. Kon nag do gan fi ñëw tey, maa ngi koy ba bëggee ak ñëpp, maa ngi koy partagé ak ñëpp, maa ngi koy bokk ak ñëpp. Ah di ñaan Yàlla nag sunu président ñu topp ay ndigalam te bàyyi ay tereem, lépp lu mu digle dinañ ci nekk, ndax mooy sunu njariñ ëllëg ba suñu njariñ tey. Ah di wax tamit nii bu ñu fàttee li muy faral di wax saa su ne mooy ñun patriotes yi te ñun jug nekk si terrain bi, ndax xam suñu objectif muy 2024 fal ko président de la République. Loolu mooy suñu taxawaay, loolu mooy suñu doxin, ñu koy wax di ko doxin. Ma message ma si dolliwaat mooy di wax ni man maa ngi marché Thiaroye yi, képp koo xam ni ah dox nga ba ñëw fa te soxla légume bi may jaay, Ñëwal ma defal la ci xewal. Waaw, muy comme da kaani salade bi, haricot beeg yooyu yëpp, incha Allah. Ah, di sant sama yaay nag bu baax, di sant sama rakk yi fi nekk, di sant waa kër gi yëpp nag, waa marché Thiaroye yi ñëpp, maa ngi leen sant, maa ngi leen gërëm, te di sant aussi tamit seen taxawaay bi. Ah, di ñaan Yàlla tamit seen site bi, yéen a xam fi ngeen ko jëmale, Yàlla na fi kii, Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam, te di kontaan bu baax a baax a baax, waaw.
Jërëjëf sëñ Vieux Diop la ñu seet si woon. Xam naa du ñàkk yaayam dina ci sànni ñaari kàddu, mais rek liñ ciy dolli rek mooy du ñàkk vidéo bu duggee tamit ñu baree bari dinañ sàkku amaana ngir am numéro téléphone am, waaye suñu numéro commercial mi ngi ci baaru écran bi. Boo leen ci wootee dinañ xool bu jàppandee rek wala mu mën a nekk tamit dinañ la jox numéro am. Donc numéro am duñ ko mën a affiché ndax xam naa ne vidéo bu duggee rek ñu baree bari dinañu bëgg am numéro am. Ki nga xamante ni moom mooy yaay ci kilifa gi, sëñ Diop, yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi delloo.
Tur bi naka la?
Ndeye Xaar Gueye. Ah, xanaa kontaan rek li ma waxoon rek. Wax dëgg Yàlla bi moom, man yi sax man du sama kii, waaye wax dëgg wii moom, dëgg Yàlla dafa bëgg Ousmane Sonko moom. Li mu wax la noonu la wax. Nee naa la fii avant muy am doomam yii di taxaw ci ne saa yu ma amee doom Ousmane Sonko laa koy tuddee. Waaw, dëgg Yàlla ñëpp rafetlu nañ ko, ndax itam aw turam baax na, jëmmam baax na. Kon nag bu ko tuddee ñu tamit ci am cant ak kontaante ak yéen, ñu deen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla rek fan wu gudd ko wér rek. Waaw, loolu laa ci am looy wax.
Ousmane it gis ngeen action yi muy doxalee, te bu fekkoon alal dong la, ñun gëm nañ ne bu ñu ko tuddoon Alioune Sall mi rakam wala Macky Sall, mais kon yenn action lay doon. Waaye alal ji ñun dañ ko jël téye ko nële. Dëgg la nag, kantaan neex na, waaye nit boo koy tuddee da ngay xool ki ngay tuddee yéen jikko la yor. Mooy li ma leen wax léegi ci turandoo yi rek. Kon nag yéen ñi fi ñëw, ngeen xam si ne yéen ndaw yi waa Pastef, sant nañ leen bu baax a baax a baax. Tànk ñëw yi ak tànk demee lépp lépp, Yàlla ko Yàlla def ak yiwu ci barkeb Seexul Xadim. Yéen a ji ngeen am tamit bay sàkku réew mi pour jot ci, am nañ ci yéen yaakaar bu baax, te gëm nañ ne fi ngeen teg seen tànk te bu ngeen ko tegguwut di ngeen ci jot. Te système bi fi nekk di ngeen ko changé, ndax ñun ñëpp loolu moo ñu sonal. Système bi bu ñu ko doon teg ci axe, di ko teg ci yoon, Sénégal développé na, mais ñi ñu yor ñoo mënta jiite te mënuñu. Waaye nag Yàlla ñu Yàlla defal tawféex, defal ñu saxaaratu daare ni, te doom yi nga xam se ni ñoom lañ tuddee ñaari gaay yu baax yooyu noonu, Yàlla def ci ñoom barke, barke bu rëy lool, ba yaakaar gi ñu am ci ñoom, Yàlla nañ am lu kaw ci seen njort ci barke Seexul Xadim.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Matar Sylla, nekk coordonnateur jeunesse patriotique bu Sénégal au niveau de la commune de Djiddah Thiaroye Kao, nekkaat aussi membre ci bureau exécutif jeunesse patriotique ci département bu Pikine, ci département bu Pikine.
D'accord. Alors tey ngeen ñëwoon seet ci seen collègue bi mi nga xamante ne Yàlla daf ko may ñaari bant, mu tuddee kenn ki Imam Alioune Badara Ndao, keneen ki Ousmane Sonko. Ban appréciation nga am ci?
Waaw, mbégte lañ ci am, am ci fierté. Mu nekk loo xam ne ni kawe na suñu njort, ndax dañ ne tur dafay wuyu boroomam, te aussi dafa am loo xam ne nii ku ko def dañ naan la dañ lay sant di la gërëm. Ñun ñoo dëkk ci koñ bi, mais man dimanche bi ma ko yëgee, affaire bi dafa nekk loo xam dafa ma dikkee kaw, ndax damaa ñëw ñu ne ñu am na fi benn suñu benn grand frère mu nekk Vieux Diop, ñu ne ñu ñaari seexam yi mu am tuddee na ko imam Alioune Badara Ndao ak Ousmane Sonko. Gëmuma ko woon, ma déplacé wu ba ñëw ci kër gi, ñu wax ma ko. Après si la ma affaire yi dikkee kaw, ma dugg si suñ groupe WhatsApp yi nga xam ni ci lañ nekk yëpp, wax ko, patriotes yi rafetlu ko. Mu nekk loo xam lu rëy la, parce que jël nit ak ni mu toll, ni mu fooree, ni ko suñ borom fonkee, nga tuddee ko nit, parce que tur duñ ko tuddee n'importe qui. Te imam Alioune Badara Ndao, ñëpp xam nañ ne xaafisu alxuraan la woon. Gis nañ lim liggéey, gis nañ ñim formé, gis nañ aussi fa mu nekkoon, parce que dañ ne ñi nga xam ne ni ñëpp borom xam-xam lañ wala ñu koy sàkku, boo xoolee dañuy xaw a génn dëddu àdduna. Te ku dem fi mu nekkoon Kaolack, parce que man yaroo naa Kaolack tuuti, da ngay xam ne kii fi mu nekk àll la, borom xam-xam yëpp nii lañ daan doxalee. Mu ñëwaat aussi toftal ci tur yi keneen ki mu tuddee ko président Ousmane Sonko, mi nga xam ne nii tey ñëpp xam nañ ci jubam ak ci yaram ak ci diineem, ndax nekk impôt et domaine pendant 15 ans, taxaw défier ñëpp ne leen kenn musuma waxal ne ma lekk naa dërëm, te ba tey munuñ koo wane. Donc kon dañ naan lu mu def lu rëy la, te Yàlla na Yàlla def xale yi ñu doon ay mag yu am ñam, ndax ku def lu rëy am lu rëy. Loolu moo taxoon tey patriotes yi ñëwoon fi ne nañu def benn loo xam ne nii rek ab ndokkeel la, Mais am na yeneen yoo xam ni ñu ngi ñëw.
Alioune Badara Bey bi nga xamante ni mooy coordonnateur départemental bu Pikine, département bu Pikine plutôt, ndax ñëw na fii wala woo na ko?
Waaw, jour bi mu amee, sur le même jour, le coordonnateur Cheikh Aline Bey, nekk chargé de la massification au niveau national, nekkat aussi maire Diamaguène Sicap Mbao, nekk aussi honorable député, woo na le même jour ci ngénte bi, ci dimanche bi, ci guddi googu noonu bi ngénte li tasee, woo na papaay xale yi, ñoom ñaar ñu échangeante numéro. Ba ci tey sànq naroon na ñëw, naroon na bokk ci mbooloo mi, parce que moo ñu tardeel. Boo gisee bi ma leen doon woo, moom moo ma doon woo, wax ma ne ma finalement dafa am réunion d'urgence ak président Ousmane Sonko, mais dina ko àggalee sax yónnee bi ne ko moom daf fi war a ñëw teew, wala ñun ñu xool naka la ñuy defee ba mu gis turandoom yi. Loolu moo tax, mais nee na tey lu mu guddi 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 dina fi jaar bu ñëwee. Sànq bi may wuy téléphone, moom moo ma doon woo. Mu nekk loo xam ni loolu def na ko, xëy na ci kanam tuuti dina fi jaar.
D'accord, xam naa ñu bàyyi sa collègue bi mu sànni si ñaari.
Waaw, maa ngi fi. Waaw, man maa ngi tudd Ndeye Khady Sow, nekk ci jigéen ñi, muy responsable des femmes yi. Voilà, suñu responsable des femmes dafa ma empêchement, ma teewal ko. Vraiment di rafetlu, di am mbégte, di am kontante, parce que mën naa ne Vieux Diop li mu def, patriote Sénégal yépp la ko defal. Voilà, ndax tur yi neex nañu. Ñuy ñaan xale yi rek, Yàlla nañu jël seeni turandoo ci ay jikko. Suñu boroom mën na ko, Yàlla na leen ko defal. Vraiment kontaan daal la ñu def, dañoo bég vraiment, parce que ñun président Ousmane Sonko rek la ñu am. Ba tax na lu ko waaye defal rek, patriote Sénégal extérieur ak ñëpp nga ko defal. Vraiment kontaan nañu, di ko remercier, di ko delluwaat, di ko ñaanal vraiment. Merci beaucoup.
Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, yéen journalistes yi, parce que depuis mbir mi amee ba tey yéen a ngi nekk ci seen chaque jour ngeen di laajte, di dem à la quête de l'information. Te lii nii dañ leen ci sant, di leen gërëm. Tey bi ñu leen wooyee, même pas 30 minutes bi ñu leen woowee, da ngeen a dépêché seen équipe ñëw. Kon loolu dañ leen ci sant, di leen gërëm, di leen wax ne gën leen a yokk liggéey bi, ndax gis nañ liggéey bi ngeen di liggéey ak seen professionnalisme. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne patriotes yi nekk ci département de Pikine yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. La JPS, la coordination départementale, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax gis nañ ne mbir mi ba mu amee ba tey ñu ngi ciy sonn guddeeg bëccëg. Di sant notamment aussi waa Djiddah Thiaroye Kaw, particulièrement cellule Sant Yàlla phase 3 bi nga xam ne nii fi la amee. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di wax ne aussi ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Yàlla na leen Yàlla def xale yi ñu nekk ay mag ñu am ñam, defal tawféex ak taysiir seeni waajur bañ fekkee seen njëriñ, te Yàlla def 2024 président Ousmane Sonko jël réew mi, changement am, ñu nga xam ba nga xam ne Sénégal képp koo xam ne nii li nga war a jot wala changement la nga war a liggéey, suñ borom dana la ci mën a may nga yëngatu ci normalement. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. D'abord dañu fee njëkk a am dañ fee bi ngeen ñëw nii, da nga ñu fekk si mbégte encore, ndax sama rakk moo am doom, ndax tuddee ko sama mag, muy sunu taawu kër gi. Moom ngeen fekk nii jigéen ñi nekk. Ñu ñaan Yàlla xale boobu, yal na ko Yàlla def mag mag mu am ñam si barke Yonent bi. Di rafetlu tamit seen teewaay fii, ndaxte wax dëgg na Yàlla, li ngeen ma defal nii sax man séntuwuma ko ci woon, ndax Yàlla dogal na man dama nekk nit koo xam ni lu ma dugg rek dama si dem ba jeex. Ndax d'abord sax bala maa ñëw foofu, maa ngi sant waa kër gi d'abord, sant sama yaay bi nga xam ne moo nekk si kër gi, sant aussi sama awo bi toog ne, sant sama ñaareel ak sama ñetteel bi, di sant aussi tamit sama rakk yi nekk si kër gi yëpp, ak sama rakk yu jigéen ñi ñëpp, ak sama jabaru rakk yëpp. D'abord maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant aussi di gërëm sama yaay ak i da xaritam te nga xam ne wax dëgg Yàlla duñu la tàqalu ko benn yoon. Te sant aussi tamit dëkkandoo yi ak sama goro bi, ndax kii moo jur kii mooy magu sama ñaari bi am seex yi. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ah, di wax nag ni maanaam lii pour man du événement, te li ma ko jàppee mooy ab taalibe bu am doom la tudd ko sëriñam, te ndax loolu moo am. Ndax yaakaar naa ne man bi may nekk Pastef bu boobu soxna si ëmbul sax ba naan dina am doomam déet. Te yaakaar naa ni carte bi bokk na si carte yi njëkk yoo xam ni Pastef ci ñoo ko defar. Après nag am na yeneen carte yi mujj, mais carte bi yaakaar naa du carte boo xam ni de démb lañ ko kii fabriqué. Kon yàgg na ma nekk ci nekk marché ànd ak waa marché. Marché ku ma xam Sonko nga ma xamee, ndax lépp lu mu woote maa ngi ci, day ko liggéeyal guddi ak bëccëg. Yàlla dogal nag soxna si bi mu amee, bi mu ëmbee nde nekk ci weeram bi mu ngi nii, du bàyyi ma fenn. Man ko ah soxna si, man ko ah boo muy soxna boo muy doom de Sonko laa ko tuddee. Mun ma Sonko, man ko xanaa mel ne suñu président moom moo def koy caaxaan, man nag ma def ko dëgg sama xol. Yàlla dogal nag bu muy nag ñaar bu gën benn ah tombeeg aussi tamit sunu kilifa nga xam ne mooy Alioune Badara, ah li mu def si réew mi ba li ko si fekk fekk ko ci, ah dañu am na yéene doole ko njukkal, ndax loolu waral retour yi am ci moom. Ah, ñu sant bu baax a baax a baax nag, ndaxte boobu ak léegi yaakaar naa ne bu nu bëggoon bës tey, yaakaar naa ni télé yëpp ñu ngi ñuy wër, rajo yëpp ñu ngi ñuy wër, internet bi yëpp ñu ngi ñuy wër, ndax ba patriote nekk extérieur sax am ñoo xam ni contact nañ ma ba, mais lépp dama dina ko teg si loxol Matar, ndax moom si koñ bi la dëkk. Kooku nag moom bu njëkkee ñëw ci man sàkku doo waxtaan ak man, am nu mu ko bëgg a tëralee te dama ko koy may. Looloo waral lii lépp am ñu toog di leen xaar. Ah, di kontaan, di am contentement bu baax a baax a baax a baax, te di sant ñëpp nag, te di xam ne ñii li am nii wax dëgg Yàlla ñun seen si lenn, waaw, seen si lenn lu dul am loo xam ne war nañ ko fësal ci ki nga xam ni moom leen bëgg, ki nga xam ni ah woote na loo xam ni sa Sénégal gi yëpp te dégg nañ ko, ki nga xam ni boo xëyee suba balaa jant ba soo nga rek si sa bët. Ah waaw, ko mel noonu nag yaakaar naa ne boo ko amee, ah tey ngay taalibeem, ndax man maa ngi njël bi, njël moom mi ngi ak man, dama koo fàtte indi, mi ngi ak man, ndax man lu xaw damay takk sama njël wane ni man maay taalibe Ousmane Sonko. Kon nag loolu moom yaakaar naa lu leer la. Ah, ñuy sant bu baax, di leen gërëm, ah di ñaan Yàlla da tout tànk fi Yàlla wàccee si weer yi, ah yal na Yàlla may gudd fan ak wér, nga may ko seen njaboot. Di sant aussi tamit sama ñaareel bi tamit bu baax a baax a baax, ndaxte wax dëgg Yàlla bi ma ko joxee, bu ma génnee tur bi, ma mënoon a see weranteeg man sax ba mu ni ba mu xaw see mer, ba mu ni nii, ba mu ni, mais wax ci dara. Wax dëgg na Yàlla ànd seeg man si tur bi. Ah suñu ma mag si sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal nag Seydina Ousmane ak imam, ah Yàlla na fekk seen njariñ. Ah yaa di ñaan tamit ñu fi nekk yëpp, vision bi na am ak tey ak tamit li leen bëgg ëllëg ba muy Seydina Ousmane si nekk président 2024, Yàlla na ko Yàlla def. Te ndax ma xamal leen loolu mooy jàmm Sénégal. Xam nga jàmm Sénégal lenn dong la, coow li muy bari bari bari, leen dong moo tax Sénégal am jàmm mooy 2024 Ousmane Sonko nekk président. Te lu dul loolu rek jàmm du am Sénégal. Waaw, ndax tey lu dul loolu dal moo tax ma wax lu loolu jàmm du am na Sénégal mooy ñun actuellement nii dañoo sonn, te coono bi day gën a wéy, te coono boobu nag kenn dong moo ñu ko mën a tekkil, di teggil ñu ko muy Seydina Ousmane. Kon nag bu ma leen sant bu baax, di leen gërëm. Ah di wax na nga ndigal li moom kii Seydina Ousmane wax na ko keroog mu demee ñan, nee na nag kenn ku nekk fagaru di jug sa bopp waxu di carte d'identité jéem a ajale li fi nekk. Nee na sa soxla kuy xeex, soxla kuy xuloo, soxla kuy xasante. Nit koo xam ni daal man nga ko da orienté, waxtaan ak moom ba ne xelam de génneeku, dina nga def loolu. Ah ni nga loolu moom ba la joxe gum te ñu ngi si.
Waaw, di xaaraan nag yeneen ndigal. Ah, ba bu weesoo loolu daal, Matar, ah, yow tamit maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, ndax depuis boobu wax dëgg Yàlla ñu ngi si jokkoo te journaliste yaa ngi bëgg a ñëw, mais chaque fois rek dama lay jox sama accord ni la yow noo ko defee ba baax na. Ah, na ko ne kii tamit maa ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla li nga bëgg si parti bi ak li nga bëgg si Seydina Ousmane, Yàlla na ko Yàlla defal si barke yonent bi. Yéen ñëpp nag xoolal, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, te di leen nga xam ne daal ab taalibe Ousmane Sonko ngi fii. Képp koo xam ni am nga loo xam ni ba uma si woowee nga, ndax man ma marché laa nekk, te maa jaay kaani salade yi ko comme concombre yi, haricots yi, ba betterave yi, lépp lu nga xam ni da ordre la, xam naa ko jaay. Kooku nag képp ko xam ni ëllëg am nga xew ne maa nga taalibe Ousmane Sonko ba lépp lu ma mën, incha Allah dinaa ko si def. Ba maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Alors ñu daal di leen jox dig daje ba beneen yoon. Ñu leen fàttali ñu seet si woon monsieur Vieux Diop, di commerçant nekk fii si Thiaroye. Yàlla dogal mu daal di am ñaari bant ay seex le 7 septembre bi passé. Tey nekkoon ngénte bi, mu tudde ko ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ak imam Alioune Badara Ndaw. Mu nekkoon Babacar si caméra bi, réalisation bi nekkoon Ousin ci présentation bi. Jaajëf.